Naxw dañuy wax ne am na ñu daan jàng wa rasulahu, am na ñu doon jàngee wa rasulihi. Wuuteb jàngin nag am na bu dagan, waaye du daganee foofu. Su fekkee dangaa wax wa rasulahu, dangaa bëgg wax ne wa anna Allaha wa rasulahu bari'un, loola tawxiid da koy bañ. Li waral loola mooy dangaa booleeg Yàlla ak yonent bi ci benn daraja, loolu yonent bi du ko nangu. Duñ leen boole benn daraja, duñ leen boole it ci tasniya. Benn xutbakat mas naa wax ne man ataa Allaha wa rasulahu faqad rachad wa man asaahuma. Yonent bi ne ko biisal xatibu anta, yow yaay xutbakat bu bon, yow mi boole Yàlla ak yonent bi ci tasniyatul asma. Te tasniyatul asma dafa ami charte, ñaare ñuy boolee day am lu ñu bokk, dal di yem niroo. Même boole gi ñu boolee ñaari wayjur ne ko abawaani ñaari baay daganut ci naxwu, waaye min baabi taxlib la ko ulamaawu naxwu wax, ndax dañoo notal baay ja ci yaay ja. Boole jant ak weer ne leen xamaraani daganut naxwiyan, waaye dagan na lugawiyan, loola min baabi taxlib lañ ko tuddee. Kon ñaar yi mën a ànd la ñuy boole ci mel ni mbir. Boo waxee nag ne anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulahu, Yàlla ak yonent bi dañuy yem benn daraja bu ñuy dañee ci yéefar yi, te loola tawxiid du ko nangu. Boo waxee wa rasulihi, bon nag lay gën a ñaaw, ndax kon da ngay wax ne Yàlla dañ na ci yéefar yi, dañ na ci bi yonentam itam, ndax kon da nga koy atif ci mushrikin wa rasuli, koy itam du baax. Bi nga xamee nag ne Seydina Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib bokk na ci ñi yenoon alquran ci jamono yonent bi, bokk ci bindkati wax yi, dafa ñëw dégg benn waaye ngi jàng. Loola fekk na yonent bi dem na ci rafiqul ala lu yàgg. Aliyun dégg kuy jàng alquran naan wa anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulahu, mu ne tekk ba yàgg, mu daal di woo benn waay bu ñaan Abul Aswad Addu Ali, mu ne ko maa bëgg nga tëral xam-xam boo xam ne su ko nit ñi xamee danañ ci mën a xam baat yi yore ay maska ba dootuñ ko yàq, ndax alquran buñ ko yàq dafay yàq maanaa mi, day déformer sens bi, kenn du ko mën a déggati. Ndax day dégg naa loo xam ne daanaka Yàlla ma suturaal ne loolu mënoon na maa xam loo, ndax daf ne wa anna laa bari'un minal mushrikiina, dal di ne wa rasula. Mu ne ko kon nag xam-xam boobu mooy moom la ñuy tuddee naxwu, muy xam-xamu grammaire wala ilmu boo xam ne daal yatanaawalu dirasata al i'rabi, loolu la ñuy tuddee ilmu naxwi. Ña koy xam nag ñoom la ñuy tuddee nuxaatu. Mu ne ko kon nag dars bu njëkk bi mooy ismun wa fi'lun wa xarfun. Daal di ne Abul Aswad du Ali, yow nag boo demee nag yaay taalif fànn googu def ci reegal onxu daaka naxwa, looloo ko tuddee naxwu. Mu ne jublul ca wàlla googale. Loolu moo tax ñu naan ko xam-xamu naxwu, waaye naxwu moo dig jublu, comme li Alin waxoon Abul Aswad addu Ali ne ko unxu daaka naxwa. Waa ji dem nag tëral ay régalam ak i qawaidam, dal koy indi nit ñi di ko jàng ba tey jii ngir bañ a yàq téere bi. Moo tax masque yi lu am solo la ci. Gis nga alquran bi léegi fu ñu ko bindee dañ koy maas ngir bañ rek nit ku yàq ko, ndax yàq gi dafay indi ab bakkaar, ndax da ngay wax loo Yàlla lu mu waxut wala nga wax loo yonent bi lu mu waxul. Moo tax ku ci nekk war na ci jéem a sonn daal ba ñàkk ko yàq, yaakaar ne da nga doon defar fekk da ngay yàq. Moo tax ñiy jàng xatmu bi di wax Yàlla naan lépp luñ ci yàq ya nag ñu ko baal, ndax yàq alquran bokk na ci ay bakkaar yu rëy. Kon nag wa anna laa nag Yàlla bariwun aji dañ la mu. Inna li si mam mooy laaha bari un, kooka mooy xabar ja minal mushrikin, jaar ak majruur aju ci Allahu wa rasuluhu. Kooka mën ngaa wax ne moom it mubtada la moo xam ne dañoo xasab xabaram, ndax Ibnu Malik nee na wa xasfu maa yuclamu jaizun kama taqulu zaydun inda baada man indakuma. Kon ndem waxoon nañ ne wa anna Allaha bari'un, kon wa rasuluhu moom it bari'un jooju moo di xabaram ñu xasaf ko. Kon wa rasuluhu ak ab yonentam it aji dañ la mu, aji dañ ju mujj jooju ñu xasaf ko.
Ndax bari un ju jëkk jee ko tegtale te wax suma yu'lamu jaayis. Buur ne fa in tubtum, dem tuum ngeen, fa huwa loolu xayrun moo gën lakum ñeel leen. Wa in tawalaytum, dem dëddu ngeen, faalamu xam leen ne annakum naka yéen, na ngeen xam ne yéen xayru mujizi laahi, nekku leen di way mën a raw Yàlla. Wa bashiri xamalal lazina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ, na nga leen xamal bi adaabin ci mbugal alimin mu daaji metti. Waxoon naa la ne baata bashiri ci luxa mooy firi bégalal, waaye mbugal kenn du ko béglee, kon bu toppee mbugal xamal lañ koy tekkee. Alquran luxay boppam la yore. Ila lazina lu mooy ña nga xam ne aahatum fasante ngeen ak ñoom kóolëre, ñu mel ni bani xuzaata min al mushrikina ci yéefar yi, su ma lam yanquduukum, te ñoom firiwuñ kóolëre, wala yanqusuukum wàññi wuñ leen dara cheyan dara ci kóolëre gi, walam yudaahiru dimbale wuñu kenn itam aleykum ci yéen ci xeex leen ahadan kenn. Ñooña nag fa attimu matal leen ilayhim ci ñoom aadawum seen kóolëre ila muddatihim ba ca seen diir ba. Ina laa Yàlla yuhibbu dana fay almuttaqina way ragal ña Yàlla. Ibnu Kasir wax na ci tafsiram ne aaya yi nee na mooy aaya yi nga xam ne dafa firi bépp kóolëre bu ay yéefar bindante woon nañ ko ak borom bi tabaraka wa taala. Loola nee na bu ñeenti weer yi jeexee foofa la yem. Buur nag ne fayidan salaxa su boccee ko, bu summee ko, su wéyee ala shuru weer ya alxurumu yooya ñu xaraamal xare, faqtulu rey leen almushrikiina yéefar ya. Weer yooyu xaraama xare bu jeexee fu ngeen fekkati mushrik na ngeen ko rey, xaysu wajadtumuhum fu ngeen leen fekk, wa xuduhum jàppaleen leen, waxsuruhum takkaleen leen, waqudu lahum kulla marsadin toog leen ci wépp yoon wu ñu daan fuglu di fa jaar na ngeen leen fa tomb. Looluy waqudu lahum kulla marsad. Fa in taabu bu ñu tuubee nag, wa aqaamu ñu taxawal salaata julli, waatoo ñu joxe zakata azaka, bu ñu tuubee bay julli di joxe azaka, kon fa xalloo bàyyi leen sabilum seen yoon. Inna laa Yàlla gafurun aji baal la mu leen, Yàlla rahimun aji yërëm la mu leen. Léegi nag lislaam diine ju yaatu la, ba tax na waxtu woo xamee ne ab yéefar ñëw na làqu cib julit ñaan ko kóolëre, su ko kooku mayee kóolëre benn julit bu mu reyeti kooku. Loolu lay wax ne wa in ahadun ndem kenn minal mushrikina ci yéefar yi istajaaraka làqu na la, sàkku na sa ndimbal, faajirhu làq ko hatta yasmaa ba nga dégg ci moom kalaama lay wax Yàlla, suma ablixu jotal ko ma manahu kóolu téem. Ma man ma ngi bàyyee ko ci am nu loolu masdar miimi ya leen koy wax. Masdar miimi ya ulamaawu naxwu ak ulamaawu sarf dañuy wax ne ci masdar lañ koy tëgg, waaye am miim moo koy jiitu. Suñ fataayee xarafu mu jëwa ni ki ma mana, kon dañ naan masdar miimi. Mu ne waaye buñ ko kasara zarfun miimi lañ koy wax, nga xam ne waxtu lay jàpp. Waaye ma manahu kóolu téem googu ngeen jox ko ko, loola ma ngay jàpp, loola ma ngay jàpp ngeen jox ko lépp loo xam ne ci xeetu kóolëre la. Zalika loolu bi annahum naka ñoom xawmun aw nit lañ, laa yaalamuuna ñoom xamuñu. Léegi nag lan moo tax Yàlla akub yonentam yépp di denc ci yéefar yi? Loolu lay wax. Mu ne kayfa yakun, naka lay mën a nekkee lil mushrikiin ñeel yéefar yi ahdun kóolëre inda laahi fa Yàlla wa inda rasulihi ak fa yonentam. Loolu nan lay mën a nekkee? Ila ladina lu mooy ñi nga xam ne ahadtum fasante ngeen ak ñoom kóolëre inda al masjidil xaraami fa Makka, ñooña fa mastaqaamu lakum Gépp kóolëre gu jubal nañ ko rek, fastaqimu lahum, jubal leen ko mu ñeel leen. Inna laa Yàlla yuhibbu dana fay almuttaqina way ragal Yàlla. Kayfa kawtéef naka la kóolëre gi di mën a amee nit ñoo xam ne wa in yazharu aleykum, bu ñu amee ci yéen doole rek, wa in yazharu aleykum, bu ñu amee ci yéen benn kattan, laa yarqaboo du ñu négati fiikum ci yéen, laa yarqaboo du ñu sàmm fiikum ci yéen illan benn kóolëre wala dimmatan du caageen benn kóolëre. Yordunakum ñu ngi wax ba bëgg leen a gërëm loo rek bi afwaayim ci seeni gémmiñ di wax wax ju neex, wa taabaatey bañ xulubum seen xol yi loolu. Wa aksaruhum la gën a bari ci ñoom faasiqoona way génn ak topp lañu. Ishtaraw jëndee nañ bi ayaati laay alquraanu Yàlla samanan njëg te mooy àddina xale leen guddi aji tuuti, fa saddoo ñu fekk an sabili ci yoonu Yàlla, innahum ñoom saa bon na maakaano la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko. Laa yarqabuuna duñu xaarati fii muminin ci benn julit, duñ ca xaar illan benn kóolëre wala dimmatan du caageen kóolute. Ulaayika ñooñu hum ñoom al mu'taduuna ñoo di way jéggi ña dayo wala ñoo di way tooñ ya. Fa in taabu bu ñu tuubee nag ñoom yéefar, waa qaamu be ñuy taxawal salaata julli, waatoo ñuy joxe zakata azaka, fa ixwaanukum kon ñoog yéen ñoo yem ay mbokk lañu rek fi diini ci diini ji. Wa nufassilu dana nu biral al ayaati alquran ji li qawmin ñaal nit ñoo xam ne yaalamuuna danañu ko nangoo xam. Waaye way naka su bu ñu firee aymaanahum seen kóllëre min baadi ahdihim gannaaw seen kóllëre dëgër, wa taanu ñu dëbb mooy critiquer ak jam fi diinikum seen diine. Su boobaa fa qaatiloo xeex leen ay matal kufri ak kilifa yi yéefér, innahum ñoom laa aymaana déet kóllëre lawum ñeel leen, laallahum ndax ñoom yentahuna ñu daytalu. Allah tuqaatiluun moo ndax du ngeen xeex xawman ak nit ñoo xam ne naka su firi nañ seen kóol, firi nañu aymaanahum seen kóllëre, waxam moo ñu yittewoo bi ixraaji rasuli ci génnee yonent bi. Ñii nu ngeen def ba du ngeen xeex ak ñoom? Waxum te ñoom kat badaawukum ñoo leen njëkk a tooñ awwala maratin ci yoonu jëkk wa, ataxshawnahum ndax da ngeen leen di ragal? Fa laahu Yàlla axaqu moo gën a yey an taxshawu ngeen ragal ko, in kuntum ndem nekk ngeen muminina di way gëm Yàlla. Qaatiluhum xeex leen ak ñoom, yuadibhum bugal leen laahu Yàlla bi aydikum seeni loxo, wa yuxzihim te muy toroxal leen, wa yansurukum te muy dimbali leen alayhim ci ñoom, wa yashfi te muy saafara sudura qawmin danni aw nit muminina ñi di way gëm, wa yadhiba muy demee xaysa qulubikum li nga xam ne mooy meram seen xol, wa yatuubu laahu dana nangu Yàlla tuub ala man yashaaw ci ku ko neex, wallahu Yàlla alimun aji xam la, xakimun Yàlla aji xarala la. Am hasibtum ndax da ngeen di joortu rek nag ne jiyaar du am, ngeen di toog lu métti du am, ndax da ngeen a joortu an tutraku ba bàyyef leen, wala maa yaalami laahu te xamut Yàlla la dina ñi nga xam ne jaahadu jiyaar nañ minkum ci yéen, walam yattaxidu te jàppuñu min dooni laahi lu dul Yàlla, wala rasulihi du caageen yonent bi, wala al muminin du caageen julit ñi. Fokk Yàlla xam ñi nga xam ne duñ jàpp Yàlla ak yonent ku dul Yàlla, duhoo yonent bi, duhoo julit ñi, ñi nga xam ne dañoo baax ba duñ jàpp ñooñu walijatan ñu di xarit. Walija mooy kuy dugg ci yow ak a génn waxtu wu nekk. Wallahu Yàlla xabirun aji dañ kumpa la bi ma taamaluuna ci la danañu def ko. Maa kaana lil mushrikin lu ko tax a wàcc Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhu ni ñu ko nettali woon léegi ci xare Badar, biñ leen jàppee ba yeewu leen, ñu xëy nag di leen xas naan yéefar yu bon yi, yéen ceddu yile, yàqkat yile, mel nangam ak i nangam, amu leen lenn lu baax. Abbas ne yonent bi, bu ngeen ñu jàppee itam nag am nañ lu baax, ndax ñun ñooy dundal Kaaba ga, ñooy root sam-sam, ñoo koy wëgg, ñooy ganale gan. Ñun koy am nañ ay baax, yorewuñu ay boni ay boni boni neen. Yàlla nag ne ak baax kat du loola, loola sax waratu leen koo def. Maa kaana yellut lil mushrikina ñeel yéefar yi an yaamuroo ñuy dundal masaajida laay jàkku Yàlla yi, shahidina fekk ña ngay seede ala anfusihim seen bopp bil kufri ci kéefér. Ulaayika ñooñu xabitat sippeeku na amaalum seen jëf, wa fi naari ci safarahum ñoom xaalidoona way beelu lañu. Innama yaamuru naka dana dundal masaajida laay jàkku Yàlla man amana ku gëm na billaahi ci Yàlla Wal yawmi ak bés alaaxiri bu daa ji mujj, wa aqaamate muy taxawal salaata julli, wa ata muy joxe zakata azaka, walam yaxsha te du ragal ilallah lu ma Yàlla, fa asa mën na ulaayika ñooñu an yakkoonu ñu nekk min al muhtadina ca way jub ya. Ajaaltum, ndax da ngeen a bëgg a def nag siqaayatal xaaj ji, nandal kuy aj si, wa imaaratal masjidi ak dundal jàkk ji ci ay laltu alxaraami, kaman amana ngeen bëgg koy yemale ak ki gëm na billaay ci Yàlla wal yawmi ak bés bi alaaxiri bu daa ji mujj? Yemuñu. Wa jaahada te mu jihaar fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, ñooñu laa yastawuuna du ñu yem indalaahi fa Yàlla. Wallaahu Yàlla laa yaadi du jubal alqawma nit ña addaalimina ñi di way tooñ. Alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wa haajaru te ñu gàddaay, wa jaahadu te ñu jihaar fi sabilillahi ci yoonu Yàlla bi amwaalihim seeni alal wa anfusihim ak seen bakkan, aadamu ñoo gën a màgg darajatan indalaahi fa Yàlla. Ulaayika ñooñu hum ñoom alfaayisuuna ñoo di way taxe. Yubashiruhum dana bégal leen rabbuhum seen borom bi rahmatin ci yërmande min mu bàyyi ko ci moom, wa ridwanin ak ngërëm, wa jannatin ak aljanna yoo xam ne lawum ñeen la leen fiyaa ci aljanna naimun ak xéewal muqimun gudaa ji sax, xaalidina ñi di way sax fiyaa fa fale abadan fawwa. Inna laa Yàlla indaw nekk na fa moom ajrun yool azimun boo xam ne aji màgg la. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaa ñi gëm alquran, laa tattaxidu bu leen jàpp mukk abaakum seen baay yi wa ixwaanakum ak seen bokk yi awliyaa ñu di xarit, in istahabu bu ñu gënee bëgg alkufra ak kéefër alal imaani ci gëm Yàlla. Wa man yatawallaahum ku méngoo na leen minkum ci yéen, fa ulaayika ñooñu hum ñoom addaalimuuna ñoo di way tooñ. Xul waxal ne in kaana ndem nekk na abaaukum seen baay wa abnaaukum ak seen doom wa ixwaanukum ak seen mbokk yi wa azwaajukum ak seen jabar yi wa ashiratukum ak seen giir gi wa amwaalun ak alal joo xam ne iqtaraftumuha sàkku ngeen ko, wa tijaaratun ak njula taxshawna bu ngeen ragal kasaadaha ak lambam, wa masakinu ak kër tardawnaha goog neex na leen ba ngeen gërëm ko. Su fekkee yooyu yëpp ahabba moo ëpp cofeel ilaykum ci yéen mina laay ci Yàlla wa rasuli yonentam wa jihaadin ak jihaar fi sabili ci yoonu Yàlla, fa tarabasoo kon muñ leen di xaar fu Yàlla mujj ak yéen hatta yaati laahu ba indi Yàlla bi amri ci mbiram. Wallaahu Yàlla laa yaadi du jubal alqawma ni ñaal faasiqiina ñe di way génn ak topp. Léegi nag laqad nasarakumullahu, yéen julit ñi dimbale na leen Yàlla fi mawatane ci béréb katiratan yu bari, wa yawma xunaynin ak xareb Xunayn, is ajabatkum ba yéem leen kataratukum seen ak bari, falan tuxni du jëriñ ankum ci yéen cheen dara, wa daqat xat aleykum ci yéen alardu suuf sa bi ma raxubat ngir li mu ngir ak li mu yaatu lépp, su ma tawallaytum ngeen dëddu yéen ñëpp mudbirina ngeen di way joxe gannaaw. Xareb Xunayn bokk na ci xare yi gën a tàng. Jullit ña ba ñu jógee ca fatu Makka muy atum juróom-ñetteel ci gàddaay ga, yonent bi ñëwoon na ak njunney soldaar ubbee ko Makka. Am na ñeneen 2000 yu tuube Makka ci fatu Makka ànd ak moom muy 10,002. Ñu jàll jëm Xunayn. Ba ñu yeggee bari ga ñu bari, xareb Xunayn xare bu doy waar la. Abu Sufyaan ndeysaan Ibnu Harbin ma ngi tuub ci fatu Makka. Yàlla xam ndax tuub ga moom dafa tiit wala lu mu gëmoon la bu yàgg. Aman na lu mu gëmoon la bu yàgg, ndax bokk na ci saxaaba yi ba ñu leen di wax radiyallahu anhum. Gannaaw fatu Makka Abu Sufyaan tuub na, waaye Abbas moo ñëw di ko ne këpp këpp mu jóg, mu ne ko jógal bon le nga tos nga rega, Muhammad ñëwal na la ak xare boo xam ne ma ngi bari ba mel ni guddi, bari ba mel ni du si géej, xaw ma foo jëm, mënoo ko dékku, mënoo xeex ak moom, xamoo nooy def. Mu daal di jóg toog ne ko waaw sa waay lu ciy pexe? Mu ne pexe pexe ngay amu ci, xanaa nga dee rek wala nga tuub. Mu ne waaw tuub nag su ma ko bëggee nu may def? Mu ne ko tuub de soo ko bëggee danaa def pexe dimbale la ci. Mu ne danga may yóbbu ba ma àgg duñ ma rey. Mu ne danaa la yóbbu ba ci yenent bi kenn du la laal. Léegi junney nit, junne bu ci nekk fa ñu toog ñu nga taalab taal muy junney taal yi wër mag, tiit nañu lool.
Abu Sufyaan mooy burub dëkk bi, xamul nu muy def. Mu ne ko kon dey yóbbu ma rek. Mu daal di ko togg ci dul dul benn baax la bu yonent bi mayoon Abbas, mu di ko war. Ñu ñëw, mbooloo mu ñu romb rek ñu ne ñooñu ñan la? Ñu ne Abbas la. Ñu ne loolu baax na, comme Abbas la bàyyi yonent bi la, mu war baax la yonent bi, loolu dara nekku ci. Ba ñu ñëw ci taal bi nga xam ne mooy fukk ak mooy taalab fukkeel ak benn wala taalab juróom-ñeenteel, Omar ibnul Xattaab nga ca, ñu bari ci muhaajiroon ña nga ca, dañ koy xammi. Ñu ne ñooy ñan la? Ñu ne Abbas la, moo war ci bax la yonent bi. Ñu naa loolu day baax, dara newu ci. Omar ne leen déedéet, Abu Sufyaan a ngi ci noonu Yàlla bi, kee moom la. Am ñu jóg ne dañ koy rey. Yonent bi ne bàyyi leen ko. Ñu bàyyi ko mu yegsi ci fukkeel bi, fi nga xam ne fi la yonent bi nekk ak kibaaru saxaaba ci leen saar ak muhaajiroon. Ba mu ñëwee daldi wàcc nag, Abbas ne yonent bi daldi ko ree nag, ne ko yonent bi gis nga indil naa la sa mbokk mi, sa mbokk Quraysh mu bon mi le, nee na dafa bëgg tuub, dafa bëgg a génn ci kéefër. Yonent bi ne ko Abbas, daldi ne ko Abbas bàyyi ko mu ñëw. Abu Sufyaan wàcc, mu ne ko nakam noo gisee mbir mi, ndax gëmoo gëm nga gëmoo ba tey ne Yàllaa ma yónni? Mu ne man kay musuma sikk ci ne Yàllaa la yónni, waxoon naa ko sax foo nekkut. Dama ne woon nag bu Banu Hashim jëlee ko ñooy wadd Kaaba gi, ñooy root Sam-Sam, Daaru Nadwata, drapeau bi seen kër la takkee, kon Quraysh yi ak yonente ñëwit ñu jël ko, lii moo metti woon. Waaye man xamoon naa ne Yàlla la yónni, ndax na tuuma ci yow ay fen, te yàgg naa ak yow, te xam naa ne li ma magee bariwut, ndax maag Babacar ak gaa yi la ñoo doon ànd, kon xam naa lu bari ci yow, xam naa ne doo fen. Daal di ne ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Mu ne ko nag ñibbil. Mu ñibbi nag, yonent bi Abbas ne ko gis nga kii ku bëgg àddina la, ku rëy rëy la moom Abu Sufyaan. Xam nga nooy def ëllëgam, da nga koy jox daraja rek, dal di yéene ne ku dugg kër Abu Sufyaan mucc na. Su ko defee moom nga tolele ko Kaaba gi. Loolu moo taxoon ñu ne man daxala alkaabata fa huwa aminun, man daxala daara Abu Sufyaan fa huwa aminun. Am ku yéene naan ëllëg ku dugg kër Abu Sufyaan sax mucc nga. Ndeysaan ku bëgg àddina la, mu kontaan lool, dal di bég lool ci daraja jooju nga xam ne jox nañ ko ko. Waaye nag mu ngi mel ni rek gëm gi am na lu ci des. Ci ëllëg sa rek ba fatu Makka jeexee, ñu jëm Xunayn, 10,002, 10,000 yi jógee Madina, ñaar ñi jógee Makka, Abu Sufyaan ci la bokk. Mu dem ba ca kanam mu làqatu ci garab, xare bi di ko romb ni mu baree, xare bi di ko romb, di ko romb, di ko romb, ba yàgg ma ngi waxtu te yëgu ko. Ndeke yonent baa ngi yegg si ci jóge ko gannaaw, ma ngi teen rek di xool xare bi. Ba yàgg mu ne wallahi wallahi Abbas, xam naa ne sa nguur ak doomi mbokk mi rëy na, sa nguur ak doomi mbokk mi rëy na. Abbas ak si ànd ak yonent, Abbas dóor ci mbagg mi ne ko ak yonente la duhut ak nguur, mu ne ak yonente bokk. Abu Sufyaan gëmam noonu la woon. Natt boobu dalati na ko beneen yoon, mu toog ci jàkk ji yonent bi di xutba, mu toog ci ron tànk yonent bi, yonent bi di xutba, di xutba ba yàgg muy xalaat di xalaat ba yàgg mu wax ci xelam far wax ko bu baax. Am na ci nit ñi ñoo xam ne suñuy dem ñoom kenn dañuy waxtu wax ndànk ba yàgg ndekki mu ngi koy wax. Mu naan bu daal dina wallahi la adri li ma galabani Muhammad. Yonent bi jël roq bi mu yoree woon dóor ko ko ci mbagg ne billahi galabtuka ya Aba Sufyaan, ci Yàlla laa la Yàlla ci laa dëgg ba not la, ci Yàlla moo ma dimbale ci yow ba ma not la. Moom mu ngi doon yéema xaw ma Muhammad nu ma notee, mu yëlif Makka, ma yëlif Medina, ma yëlif Makka, mu fexe ba not ma jël ñaari dëkk yépp, xaw ma bi ma galabani Muhammad. Bari ga ñu bari nag ci ba ñuy dem ci xarib Xunayn, sahaaba ya ne al yawma la nuxlabu maa katra, bari gënu bari tey kenn du nu mën a not. Waaye ba ñu demee ñu fekk yahud ya ñu ngi leen teeroo ki fett yoo xam ne dafa bari ba mel ni taw. Ñu bari ci sahaaba yi fa la ñu des ca xareb Xunayn, ba nga xam ne vague bi njëkk a dem yépp dañ leen a daaneel. Sahaaba yi commencé daw, ñoom ñëpp ñu commencé daw nag. Omar ibnul Xataab nee na keroog kay daw ba ñu daw ci xareb Xunayn, nee na kenn mësu koo gis.
Ñu ne ko ba yow sax? Mu ne man sax keroog maa dàq daw te ngub doj bu ñuy bérëng. Ñun ñépp rek dañoo daw. Moo tax ulamaawu siira ak ñi nettali di wax naan saxaaba yi dàq nañ yéefar yi ci Badar, dàq leen Xaybar, dàq leen Xunayn, dàq leen Uxud. Dee wallaay, Uxud kay ñoom la ñu dàqoon, Xunayn saxaaba yi la ñu dàqoon. Lawla anna Allah tabaraka wa taala sutural na bu yonentam, kon da nga naan saxaaba yi la ñu dàqoon ci xareb Uxud, ndax ñoom ñëpp dawoon nañu ba nga xam ne dellu nañ gannaaw ba am ñuy wuti place ci Abu Sufyaan. Xunayn itam dàq nañ leen, Alquran a ko wax, mu ne suma tawallaytum, ngeen dëddu yéen ñëpp, mudbiri na ngeen joxe gannaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di ne Abbas yéy neel ku neex baat la woon, dal di taxaw naan ana nabiyun laa kadib, anam nu Abdul Muttalib, man yonent laa, fen nekku ci manin, maay doomi Abdul Muttalib. Kon lu tax ngeen di daw? Mbir ma metti ko lool, mu taxaw yëkkati baatam naan ana nabiyu laa kadib, anam nu Abdul Muttalib. Booba la gaa ñi door a dellu si. Moo tax Yàlla ne suma anzala, mu wàcce laahu Yàlla sakkinatoog dalam ala rasuli ci yonentam wa alal muminina ak ci jullit ñi, wa anzala Yàlla wàccee junuudan ab lel boo xam ne lam taraw haa gisu leen ko, wa addaba bugal na la jëne ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, wa dalika loolu jazaa'ul kaafiriin mooy payug yéeféer. Su ma yatuubu laahu, topp Yàlla nangu tuub, min baadi dalika gannaaw loolu, ala man yashaaw ci ku ko neex, wallahu Yàlla gafurun aji baal la mu leen, Yàlla rahimun aji yërëm la mu leen. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, innama al mushrikuun naka yéefér yi najasun sobe lañu, falaa yaqrabu ba ñu jege almasjida jàkk ja alxaraama bi ñu ormaal baada aamihim gannaaw at mi nga xam ne mooy at mi tawbati wàcc, nga xam ne mooy at mi nga xam ne ci la Babacar jiite aj gi ñuy ñu wor haazami. Wa in xiftum su ngeen ragalee aylatan ñàkk itam biir Kaaba gi moom bu fi yéeféer dugguti. Loolu moo tax boo jubloo Màkk nangami kilomètre da nga gis ñu marqué benn pied ne ku gëmut Yàlla, ku nekkul julit, fii ngay yem ak ci diine joo mën a nekk. Ndax Yàlla moo ne bu ñu fi duggati ci xorom bi yépp. Su fekkee yéefar yooyu dañuy indi xéewal di indi njaay ak jënd ba ngeen ragal ñàkk ba ne nañ fi duggit, Yàlla ne wayen xiftum bu ngeen ragalee aylatan ak ñàkk, fa sawfa yuxniikum xalse naa womal loo leen laahu Yàlla min fadli ci ngëneelam insha bu ko neexee. Inna laa Yàlla alimun aji xam la, Yàlla xakimun aji xarala la. Qaatilu xeex leen la dina ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu billaahi ci Yàlla wala bil yawmi gëmuñ bés bi alaaxiri bu daa ji mujj, wala yuxarrimuuna duñu xaraamal maa xarama laahu la xaraamal na ko Yàlla wa rasul ak yonentam, wala yeddiinoona duñu diina woo diinal xaqi diinay dëgg min la dina ci ñi nga xam ne ooto joxeef na leen tigi alkitaaba téere. Na ngeen xeex ak ahlul kitaabit xata yutu ba ñu joxe aljizyata lempo muy galak an yadin ci loxo, wahum te ñoom saaxiruuna ñu nekk di way torox. Wa qaalati wax na al yahud ñu ne Uzayru ibnullahi doomu Yàlla. Jàngoon nañu ci gannaaw qissatu Uzayr. Loolu moo tax yahud yi ne doomu Yàlla la. Wa qaalat wax naa nasara ne almasihu Isa ibnullahi doomu Yàlla. Zalika wax jooju nag qawluhum seen wax rekk la bi afaahim seeni gémmiñ, yu daayiwoona ñu ngi niru qawla lazina waxi ñi nga xam ne kafaru weddi nañ min qablu ci jëkk. Qaatalahumullah yanna alag leen Yàlla. Ana yufukuun fu fi dee fekk leen. Ittaxasu jàpp nañ ahbaarahum seen fóode ya wa ruhbaanahum ak seen labbe ya arbaaban ñu di Yàlla min dooni laay ñu bàyyi fa Yàlla. Comme ñun rek suñuy fóodeeg suñuy boromi xam-xam ak suñu ñu màgg ci Yàlla dañuy dem ba teg leen ci palaasu Yàlla min doonillah. Wal masih Ibnu Maryam wa ma